Bu loolu weesoo, sëñ bi, dañu dugg ci li nga xam ne moo di actualité, ndax gis nañ jamono ji actualité bi yëngatu na, yëngatuwaat na encore une fois. Te it nag danse na loolu. Bi ci mujj sax mooy convocation Barthélémy Dias ci mbir moomee nga xam ne amoon na fi ci jamono. Mu mel ni démb réew mi jotoon naa sax tàmbali yëngatu foofu ca Médina ak ci VDN bi, ndax nag convocation boobu nga xam ne dañu ko convoqué kii di Barthélémy Dias, doon candidat maire Dakar. En tant que kuy ànd ak président Macky Sall, sëñ Bassirou Ka doon président mouvement BAS, nan nga gisee actualité politique bi?
Waaw Zeyna, xam nga Sénégal dañoo dem ba bëgg a yàq suñu jikko yi. Te ñun da ngay gis sénégalais bu njëkk day am kersa, day am lu mu rus, day am lu mu xamante jomb na ko def. Nañu waxante dëgg, réew mi ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko mën defar. Waaye nañ ko teg nag ci yar ak teggin, bañ ko teg ci victime yi, xaw ma nan la.
Victimisé wu.
Waaw, victimisé wu. Di def loo xamante ne saa su ne di léere askan bi. Parce que askan bi léegi ñor nañ bu baax a baax, kenn mënu leen nax. Nañ waxante dëgg. Bassirou Ka ba am convocation tribunal, lu ci yoonu nit koo xam day xëy jaay wala day jëf liggéey, yoonu kenn nekku ci. Barthélémy Dias ki mu jëflanteel sénégalais la comme moom, nit la comme moom, te bakkan dafa foor, nañ ko wax. Kon it léegi dañuy favoriser ñeneen comme ñàkkal fayda bakkan jaambur Ndiaga Diouf bi nga xamante ne ñàkk na bakkanam, te mu am ay waajur, am yaay, am baay, waroon jur ay doom, waroon réussir ci àddunam, mu ñàkk bakkanam. Même bu doon dafa ñàkkoon xel, def yëf yoo xamante ne teguwul ci yoon, faat bakkan du noonu. Bu nit faatee bakkan dañ lay teg ci yoon. Léegi bu ñu la wooyee ci yoon, waxaguñ la leer na ak leerul, mais suñ la wooyee, taalal sa oto dem ànd ak koo bëgg, mais teg ko ci war ma. Dañu waxante dëgg, ñoom taal réew mi moo leen tax a jóg. Parce que su dul woon loolu, démb ku ñu woo 9 heures nga war a wuyu ji, nga toog ba 10 heures ba 11 heures yaa ngi si kër, génnoo ba juge yi taxaw, ba say avocat taxaw ak si woo. Yaa ngi dégg, nga toog sa kër, nga dégg ne renvoyé nañ projet bi, force nga ànd ak Sonko, nga ne yéen fal force da ngeen di xuus def li fi xewoon ci affaire Adji Sarr bi pour jéem a xuus dem ci palais bi, palais de la justice, di xeex di lëmbe. Loolu jeex na ci réew mi. Loolu benn affaire bu fi jaaroon na, waaye jeex na. Nit yi dofatuñu. Xoolal appel bi ñu def ñoom ñëpp. Dañoo woo àdduna yëpp, kenn ñëwul, kenn wàccul ci mbedd bi. Parce que xam nañ ne ku fi dee da ngay ñàkk. Yaa ngi dégg. Sonko sax joxul ñi nga xamante ne gëdd, ñoom deewoon nañ ci sax ci kii bi, joxul leen gëdd. Parce que bu leen joxoon gëdd, am na politique lu bari boo xam dina woon jël temps wàccee ko. Ñaareel ba, am na ay mbokkam yoo xamante ne def nañ soog ñu mu doon àndal, ñuy ñaan Yàlla yërëm leen. Ah, bu mu amee waroon na pousse tuuti. Yaa ngi dégg, mais mu insister rek.
Da nga jàpp ne Génnam bi démb warul woon, waroon na sax respecté moor yi nga xam ne am na ñi doon ànd ci ginnaawam.
Loolu ñi may seetaan sax xam nañ ko. Kilifa yi tamit ñëpp xam nañ ko. Buñ la nee projet amul, ngeen ne force da ngeen dem, lan ngeen bëgg? Réew mi nag dafa am yoon, dafa continuer di am yoon. Ku yaakaar ne nag bu nee réew mi amul yoon, rombal nit ci mbedd bi nga mbéj ko nga xool. Loolu ay wax la. Yaa ngi dégg, démb sénégalais yi dañ leen wan ne ñun li ngeen ñuy woo duñ ci ñëw. Président Macky Sall li mu réalisé ci Sénégal am na solo, ndaw yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax, parce que fi nit yi di jaar di yàq, nit yi dinañ fa jaar defar ba mu baax. Parce que ci kanam tuuti di ngeen génn ak seen télé, dugg ci mbedd bi, gis point yi président Macky Sall def, gis BRT bi, gis yeneen ak yeneen, xam ne Sénégal changé na. Mais nañu bàyyi li ñuy def, nañ bàyyi li réew boo ko. Mais ñii ku leen jox réew mi ëllëg dañu siisu ci palais bi, ñu ne kam élection du am. Wóor na Yàlla, Sonko ku ko jox réew mi day siisu ci palais bi, mu ne élection du mos a am. Indi fi ay affaire rebelle, ñuy reyante ay nit, yàq jaxase suñu réew. Lii mosu fi am. Sénégalais nañ ko bañ, sama mbokku jeunesse bi nañ ko bañ. Jeunesse da ngay liggéey, gëm sa waajur. Fii jamono mu ngi ñëw, ku liggéeyul yoroo dara, kenn du la dimbali. Kon bul topp ci benn politicien mu lay utiliser comme batterie, bu jeexee mu sànni la fële. Réew mi day continuer di am yoon.
Mais kii di Barthélémy Dias ak ñi mu àndal dañoo jàpp ni sax convocation boobu dañu ko politiser, ndax amaana dañu bàyyi sax ba mu accepter li nga xam ne moom mooy candidature am ci mairie Dakar, ñu door koo convoqué ngir buntu xatal ko wala sax nag ngir wàññi ko ngir mu bañ a dem ci jongante mairie Dakar yooyee.
Zeyna, xam nga man mi jàngul sax, xaw ma dara, man jànguma sax. Xanaa xam nga ne audience moom, saa boo mujjee ci audience, wax nañ la date audience beneen bi kañ lay am. Loolu moom ku xam tribunal, xanaa boo demee taxaw ñu ne renvoi am na, dinañ wax ne renvoyé nañ projet ba date nangam. Balaa nga fay bouger déjà xam nga ko. Boo assisté wu sa avocat xam na ko.
Kon wax yooyu ay waxu naka sa kandang la. Ñoom dañoo xam ne ñàkk nañu élection locale yi, moo tax ñuy jafandiku ci nit yi, di dem ci di def loo xam ne waruñu ko def. Li ñu def démb affaire xale la, nekk fii di woo combat mortel. Démb nga daw ba dugg ci ay magasin ñu tëj la. Ah, nga naan président Macky Sall, président Macky Sall benn nit la. Mu santaane ñu def loolu, nga xam ne Yàlla am na lu mu ko jox, mais il faut que ngeen jox ko cër. Nit nguur, Yàlla moo ko njëkk jox cër, parce que Yàlla moo wàññi si dooleem jox nguur. Kon nguur dañ koy jox cër. Soo amee looy kaas, kaas ko. Soo amee looy wax, wax ko ci yar ak teggin. Mais ñoom yàq nañu àdduna bi, yàq Sénégal, ba suñu xale yëpp a ngi internet bi saaga, di saaga suñu kilifa yi, te loolu yëpp opposition bi ñoo ko def. Loolu rafetul, dañu waxante dëgg. Président Macky Sall ba muy laaj réew mi dafa tàngoon. Am na ay autorité kii kilifa yu mag fii ci politique. Mën naa citer Idriss Seck ak Bamba Dièye. Kilifa diine yi dañu ne kenn ku ne demal wutal sa bopp, ku Yàlla may ñu xam ne yow la Yàlla dogal nga jiite réew mi, ngeen bañ ko taal. Ñoom ñaar dañu doon takk seen bopp ci giri Assemblée nationale di insister, di def lu leen neex. Bu mu ñëwee kenn ku ne passé wuñ sax 15% ci élection yi. Président Macky Sall jaayante dugg ci dëkk bi, fu mu Ablaye Wade génn, bu génnee gis Macky Sall, mu laaj baatu réew mi, Yàlla def Sénégalais yi wóolu ko, jox ko confiance, jox ko mu gagné, mu jiite réew mi. Boobu ba léegi defu fi lu ñaaw, lu rafet rek lay def. Mais ay nit jóge fële, ah, yow sa kii yow xam nan lañ koy waxee, yow sa kii soriwul. Yow Sonko, man ñoom ñii ñooy seen njàng soriwul.
Micro bi.
Du dëgg, seen njàng bi soriwul. Wax dëgg Yàlla. Parce que ku jàng du toog chaque jour ci média, ci kii. Yéen li ngeen war a def, ñoom déjà ñoom ñoo jël affaire boobu. Chaque jour direct di wax, di xas ay nawle, di xas ay gor. Ñoom programme bi ñu am mooy Macky Sall lii la, Macky Sall lee la, Macky Sall fee, Macky Sall mandat. Ñun deuxième mandat la ñu bëgg, président Macky Sall da koy defaat fii ci Sénégal.
Sa kàddu la yow.
Waaw, sama kàddu la, te loolu may am. Deuxième mandat, président Macky Sall defaat ko. Parce que premier mandat am la nekk, deuxième mandat moom la président Macky Sall defaat, parce que ñii duñu leen bàyyee réew mi. Duñu ko bàyyee ñu yàq suñu réew, yàq suñu doom. Bu ñu demee ba jàngalekat yi di politique, dugg ci école yi, di génnee tout tànk yi xam ne ay 7 ans la ñu am, ay 8 ans, ay 10, motaguñ 18 ans, di leen génnee si mbedd bi, di leen xeexloo, ñu noyyi ay lacrymogène, ñoo ngi ñu ngi yàq suñu réew. Loolu nag dañu koy bañ. Président Macky Sall la ñu am confiance, su bañoon sax dañ koy fekki palais, xëccaat ko pour tegaat ko fii pour mu continuer, parce que li mu fi def moom rek ko fi def te doowuñu si dara.
Mu mel ni Sénégal dañ ko xamee dëkk boo xamante ni aussi dañu jox cër suñu kilifa diine yi. Bu mbir amee dañ leen di woo lu ci baree bari, ñu def médiation wala sax ñu yëkkati ay kàddu, naam société bi dégg ci. Waaye démb bi coow li amee dañu gis kii di Abdou Karim Gueye, Karim Xurum Xàq, moom it sortie bi mu def doon lu xaw a choqué tuuti population bi, mooy dafa ñaan bépp kilifa diine bu mu ci def benn médiation, nañu bàyyi ñoom ñu jàmmaarloo ak état bi. Soo déggee loolu, sëñ Bassirou Ka, yow mi nga xam ne promoteur immobilier nga, président mouvement nga, waaye it aussi yaa ngi yëngatu ci diine yi, ban kàddu nga ci am ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga ñi may wax mooy ñi ma tudd fii yëpp, mooy xaw ma xurum xaax, xaw ma xurum lan. Ñooñu duñu ay exemple, parce que nit koo xam ne da ngay taxaw fii la taxawoon, moom mi wax ay kilifa diine yu lu ñaaw, mu dem ba si biir bëgg koo rectifier. Gis nga kilifa diine yi am nañu mot boo xam ne li leen seen maam defal mooy xalif généraux yu fi nekk, du ñu ñaan benn nit benn yoon. Bu ñu ñaanoon président Macky Sall benn yoon mu gàntal ko, dootuñu ko ñaan. Waaye saa bu ñu waxee président Macky Sall, président Macky Sall ànd ci ak moom. Léegi bu kilifa diine ñaan, léegi nañu dem ñu xool lu ci nit góobee go xaw ma gar ko. Ñu xool, parce que ñoom li ñu yaakaaroon démb lii am mooy li fi jaaroon ay temps rek. Nit def problème am ba pare bëgg koo jiiñ Sénégalais yi, bëgg ñu lay xeexal. Ana ñi si deewoon? Ñi waxoon ay cour pénal international porte plainte, est-ce que déggati nga si dara? Seen waajur ñàkk nañ, seen doom dee nañu. Sonko gisatu leen, jaaratul foofu, fàtte nañ leen. Léegi ñu foloo ni ñu foloo, ñoom loolu la ñu lijjanti, mais lijjanti wu ñu woon ñi dee. Loolu amatul fii, ñun duñu leen bàyyi terrain bi. Lépp lu fi nit def dinañ ko lijjanti ak yow. Président Macky Sall li mu fi liggéey, ay yambar duñ jóge fële di ko yàq. Yow ñoo xamante ne ay cadastre xaw ma ay domaine lañ leen, mënuñu fa réussir lu dul ay yor fa ay kii xaw ma nu mu tudd. Ñoom xanaa ñoom affaire loolu rek la ñu xam, ay terrain kese kese la ñu am. Kon kenn du leen jox suñu réew. Gis nga Doudou Ka mi ñuy wax Ziguinchor dafa compétent, moo tax bu waxee tuuti jëf lu bari. Mais wax chaque jour amul solo. Sonko na dem lijjanti diggante moom ak Adji Sarr. Bu loolu leeree, après ñu soog a avancer ci leneen. Mais réew mi moom du ñu nangu ku ko taal. Te réew mi am na yoon nag. Wax dëgg Yàlla.
Mu doon ay kàddu yu am solo ci actualité politique bi, kii di Bassirou Ka daal ci àddu ngir li fi xew ci jamono ji ci wàllum politique bi.